Maksuur gudi buñ kasara maa la nga xam ne qablaha nekk na ci ak jëkkam. Naxu alqaadi, mel ne alqaadi bi firi aji atte, wa daayi bi firi aji woote, wal murtaqi ak murtaqi bi firi aji yéeg. Wa yusamma def na ko tudde nag manquusan manquus. Lisim su mujj ko doonee yaa goo xam dafa taqoog baat ba, la jiitu yaaga itam kasara, loolu mooy lisim bu ràgg yaa. Mën naa taara, mën naa bañ a taara, mën naa daaf, mën naa ñëw itam bañ a taara bañ a daaf, luñ ci mën doon rek ndegam yaa moo ci mujj ku taq ca baat ba te kasara jiitu ko, kon mooy lisim bu ràgg yaa tudd manquus. Bu waree rafaa nag mask ak lonko ga du mën a feeñ, bu waree jar ba tey kasara ga du mën a feeñ. Fataag dana ko wax moom day feeñ. Mu misaal ko ci naxu yow ma yeddoxu bis ba dana woote addaax yi aji woote ja. Yeddoxo boobu bu dee ci làmmiñu arab rek amul lu tax waaw gi dagg, waaye nag bu dee ci mbindinu alquran moom duñu bindaale waaw googu, ndax ca mbindum cosaan ma ci saxaaba ya amu ca woon, loolaa tax duñ ko bindaale. Kon yeddoxo mi ngi rafaaye daam gi nat la ci waaw goo xam ne nekku fi. Addaa yi nag moo tax ñi misaal mooy faaxili yeddoxo lu mu rafaaye daam bu natt la ci yaay ji. Li tax ba tey yaa ngi def ko yorut mooy ba tey saxaaba yi dañ ko bindaale wutoon. Su ko defee nag bu dee ci wars dañ koy def yaagu tuuti di ko ràññeel ak la saxaaba ya bindan. Ak muhtiina mbir mu ñëwee gaaw wala mbir mu ñëwee tàllal seeni doq ila daax yi jëm ci aji woote ja. Boo xoolee ila daax yi jaaru majruur la lum xafade ba tey kasra bi nattale ci yaay ji. Wa tadharu dana feeñ fii ci moom alfataxatu fataaga li xifatiha ngir woyofam. Bu ràggee yaa nag béré bu nasab ba fataaga day feeñ ndax fataa moom dafa woyof. Naxu ajiboo wuyu leen daa yallaahi aji wootey yàlla ja. Ajiboo fi'lu amrin la ñu binaa ko ci li mu daari xom di jasame mooy asaf noon, waaw gi di faaxilam, daa ya nekk mafoolum bihi, nasabi fataa googu fis tey mudaaf, allahi nekk mudaafun ilayhi maa qabla. Li ci taw fii sax mooy baatub addaahi rek la misaale yett yépp andi ko fa mu war a rafaaye dàmb ga feeñut ci mu yow ma yadduxut daahi, andi ko fa mu war a jare ba tey kasra ga feeñut mu ila daahi, andi ko fa mu war a nasabe fataaga moom feeñ muy ajiboo daa yàlla. Wa tuqaddaru def na natale ak damatu dam ga wal fataxatu ak fataaga fil fihli ci fixal ba al mudaarixi bay mudaarixu al mu'talli ba di aji ràgge bil alif ci alif. Fi'lu mudaarixu mu ràgge alif iraabam dara mënu caa feeñ ndax dàmb ga ak fataaga dara du ca feeñ te jasam ga moom dañuy dagg araf ràgg wa. Niki yaxsha ak lan yaxsha, boo ne yaxsha kese bérébu rafaa lay nekke, boo ne lan yaxsha bérébu nasab lay nekke, waaye du tax tàmb gi feeñ mbaa fataa gi feeñ. Barabu jasam ba nag moom lam yaxsha rek lay doon. Wa tuqaddaru def na natale ak damatu dàmb ga fàq dong fil fiili ci fixal ba al fi al mudaari bay mudaarixu al mu'tal li bari aji ràgge bil waawi ci waaw wa bil yaay ak ci yaa, mën nga ne aw bil yaay am nañu koy def loolu, aw bil yaay wala ci yaa def fi aw. Ndaxu yeddoxoo mel ne yeddoxoo wa yarmi ak yarmi. Fiilu mudaari ma ràgge waaw ak ma ràgge yaa moom ñoo bokk àtte, rafaaga dàmb ga du mën a feeñ. Ki yeddoxoo day nekk mudaarixu rafaaye dàmb nat la ci waaw, yarmi nekk mudaarixu rafaaye dàmb nat la ci yaa. Wa tazharu dana feeñ al fataxatu fataaga, fataaga nag moom day feeñ ndax fataa daa woyof. Naxu lan nadduxuwa ci alquran, lan nadduxuwa bi nekk suratul Kahf lay wax, lan nadduxuwa jooju nadduxuwa day mu daal mu ne lan mu nasabi fataa googu ci wa googu mu daal di feeñ, nëbb na naxanu muy faaxilam.
Ak soone wala yarmiya du sànni ba tey gis nga day nasabi fataa mu feeñ. Wal jismu jasam nga fi salaasati ci yett ya bil xasfi nekk na ci dagg araf ràgg wa kama taqaddama nam jiitoo woon. Ki ràggi waaw ak ki ràggi alif ak ki ràggi yaay ñooye moom bu dee barabu jasam ba moom da ngay dagg araf ràgg wa niki lam yaxsha, lam yadduxu, lam yarmi. Faslun. Al ismu lisim ba allasi ba nga xam ne laa yan sarifu du nangoo soppiku maa mooy ba nga xam ne fii nekk na ci moom xillataani ñaari sabab min xillalin ci ay sabab tisin yu di juróom-ñeent aw waaxidatun wala benn taqumu boobu dana taxaw maqaamal xillatayni taxawaayu ñaari sabab. Baat balaa nekk maa laa yansarif faaw juróom-ñeenti xilla yi ngay bëgg a tudd da cay am ñaar moom baat ba wala mu am ci benn boo xam dëgër na bu taxawee taxaw taxawaayu ñaar. Waaye kon nan njëkk xamle lan moo di ak nangoo soppiku ak lan moo di ak gàntoo soppiku. Nangoo soppiku rek mooy nangoo xafale kasara, nangoo tanwin, loolu lañ jublu ci nangoo soppiku. Niki rajulun ak marartu bi rajulin, xam ne kooku nangu naa xafale kasara, nangu naa tanwin, loolu mooy nangoo soppiku. Bañ a soppiku nag mooy bañ kasara bañ tanwin, maanaam bu waree xafad te taaruwut laa fut du nangoo xafale kasara, day xafale fataa, te it bu taaruwut laa futam du tax nga maas ko yaari maas ko, day bañ tanwin. Kon bi ne lu di bañ a soppiku rek mooy bañ kasara bañ tanwin. Wala xilalu xila ya atis ya juróom-ñeent ya ñoom aljamxu mooy jamxu ba wa wasnul fi'li ak màndaxam fi'al wal xadul ak njengal wa ta'anis ak njigéenal wa taxarif ak xalam te firi maarifaal waaye xalam lañ ci jublu wa tarkib ak toggale wal alif ak alif wa noon ak noon as saidataani yedi aci dolliku wal xujmatu ak làkk wa sifatu ak sifa. Xila yi moo juróom-ñeent yi aljamhu muy benn, wasnul fi'li muy ñaar, alxadru muy ñett, at ta'anis muy ñeent, at taxarif muy juróom, at tarkib daañu wax ban toggal lañ jublu muy juróom benn, alif ak noon bu dolliku mu juróom ñaar, alxujumatu làkk mu juróom ñett ak sifa nag mu juróom ñeent. Yejma waxaa dina leen boole xawlu shaahiri waxi waykat ba mu ne ijmax na nga jamhu muy aljamu wasinte nga màndaxe muy wasnul fi'li xaadilan mbir mu ngay aji jàngal muy alxadlu anis na nga jigéenal muy atta anis bi maarifatin ànd ak maarifa muy taarif mbaa nga ne xalam rakkib na nga toggale muy at tarkib wasitta nga dolli muy dolli alif ak noon xujumatan ak làkk muy alxujumatu fal wasfu wasaf wa xat kamula mat na. Mën ngaa jàng nag wasit xujmatan fal wasfa topp wasaf fal wasfa xadd kamula mat na. Kon nañ ko teqale woon way boole na ko boole bu gàtt gàtt ci boo mokkale way wi koy wax nag benn benn. Fal jamxu jamxu ba shartuhu sartam ay yakkoona mooy mu nekk xalaa siixati muntahal jumoohi ci tëggu yemukaayu jamxu yi. Jamxu bi wax ne du nangoo soppiku mooy jamxu boo xam ne dafa nekk ci tëgg gi nga xam ne booy jamxu jamxu ba àgg foofa doo ko mën a weesu, foofu nga mën a yem. Moom loo mën a xàjjale ndax am na ñaari façon yoo xam ne boo xasee takk rek jeex na, ñoom lay doon. Moo tax mu ne waxiya moom siixatu mafaaxila mooy tëggu mafaaxila naxu masaajida mel ne masaajida bii firi ay jàkka wa daraahima ak daraahima bii firi ay dërëm wa ganaima ak ganaima bii firi ay màng aw mafaaxila wala mafaaxila naxu masaabiixa mel ne masaabiixa bii firi ay làmp wa maxaariba ak maxaariba bii firi ay taax. Maanaam siixatu muntaxal jumoo am na ñaari tëgg. Sartu ñu njëlbeen ga nekk miim, maanaam rek sarta ba mooy ba waññi araf ya na alif nekk ñetteel ba, boo weesu alif ga yaari araf topp ca, wala boo weesu alif ga yetti araf topp ci yoo xam ne yaaju maasut moo nekk ca digg ba, loolu rek mooy teqale bi. Mu ne masaajida darahima ganaima ñoom dañoo nekk yoo xam ne seen ñetteel alif la, gannaaw ba nga teg ci yaari araf. Boo xoolee masaabiha maxaariba lu mel ne xanaa ji la xasaafiir moom gannaaw ba alif nekkee ñetteel ba yetti araf moo ci topp, te yetti araf yi wa ci digg ba yaaju maasut la.
Loolu rek mooy takk-takku siixatu muntahal jumoo, foo ko fekk rek day daal di war a nekk ci, day daal di war a bokk ci maa laa yansarif. Moo tax mu naa wa haadihi xillatu bi li sabab hiya moom al xillatu mooy sabab ba al ula ba jëkk min al xillatayni ci ñaari sabab ña allatayni yaar ya nga xam ne kullu waahidatin benn bu ne min huma ñoom ñaar tam naxu dana tere asarfa soppi ko wax daxa moom rek. Am nañu jàng fa taquumu te muy taxaw def ko faa, am nañu jàng wa taquumu te muy taxaw maqaamal xillatayni taxawaayu ñaari sabab. Nee na juróom-ñeenti xilla yi ñaar képp kat ñoo ci dëgër ba fuñ taxaw kenn ku ci ne foo taxaw mën faa wecci ñaar. Benn baa ngi nii nag yemukaayu jam mooy siixatu muntaxal juma, foo ko fekk benn xila rek la am, mooy doon nga mu doon tëggu yemukaayu jam, waaye day benn sabab boo xam ne dafa dëgër ba wecci ñaar nga xam ne fu mu taxaw rek baat boobu daal nekk maa laa yansarif, du aajo ngay wàññi beneen sabab di ca dolli. Wa amma wasnul fihli ndaal mandaxam fixal nag fal muraad dañ nam bisi ci moom say boo jàng foofu imma an yakkoona benn bu nekkee al ismu lisim ba xalaa wasni ci màndaxe xaasin muy aji jagoo bil fi'li ci fexal ka chammara ni ki chammara bi tashdid miim ci sadda miim ga wa duriba ak duriba bil binaay ci tëgg lil maf'ul jëm ci maf'ul wan talaxa in talaxa wa naxwi ak lu mel ne moom minal af'aali ci fexal yi al maadiyati yi di ay maad al mabdu'ati yi duñu tàmbalee bi xam si wasli ci am sa waslu. Nee na waslul fi'li bi nga dégg léegi kat ci bi ñu tudd xilla yi li ci jublu rek mooy baat ba nekk lisim ba noppi amee tëggu goo xam ne fexal la ko jagoo, maanaam moom lisim la waaye noonu mu mel fexal la ko jagoo mel, lisim waru koo mel benn yoon. Léegi tëggoo fa xala fa xala fexal rek ko am waaye amul ci tëgg lisim yi. Boo gisee ci lisim sax xamal ne cosaan la fexal la woon, mel ne chammara jële wogu na la daa firi wogu chammara, ñu mujj tudde ko aw fas ba mu nekk xalam ci fasoo nga xam ne kon léegi soppiku na lisim waaye ci cosaan moom fexal la woon. Te mu tëggu bu ca boolee di xalam nag waaw kay, ndax moom doon rek man di xam fexal benn sabab la waaye dëgërul nag ba wecc ñaar faaw nga wàññi beneen dolli ci, kon na ca boole di xalam ba mu boole ca di sifa. Chamara nag moom dafa nekk wasnul fi'li ba noppi nekk di xalam boole ci, looloo koy tax a nekk maa laa yansarif. Lu mel ne duri ba dooreef na noonu mu tëggoo mu fexal boo tëgg jëme ci mafool muy sulaasi yu ana mu tëggoo ba fexal rek ko am. Léegi duri ba soo ko tuddee woon dara ba mu nekk ci xalam wala soppi ko maa laa yansarif, ndax day boole nekk wasnul fi'li ak nekk xalam boole ci. Mboolem fexal yi am am sa waslu niñ mel ne intalaxa istaxraja iktasaba yu mel noonu, xamal ne fexal rek am tëggin woowu amul ci lisim. Kon nag soo jëloon benn ci baat yooyu tudde ko dara ba mu soppi ko aw tur, bu ca boolee di xalam rek daal di doon ci daal di bokk ci maa laa yansarif, ndax daal di bokk ci lisim yi nga xam ne tëgg gañ amee fexal la ko jagoo wartoon am ci lisim te sax ci fexal la cosaanoo. Niki yi mu tudd idaa sumee ndem tuddeef na bi shay'in ci dara min zaalika ci loole. Yii boo ko tuddee woon dara ci doriba ba intalaxa yu mel ne yooyu rek saa yu ndekki xalam rek daal doon maa laa yansarif. Da nga ne woon imma an yakkoona muy benn, nga dolli ci wa imma an yakkoona wala benn mu nekk fi awali yi njëlbeenam siyaadatu ndolleen ka siyaadatu fihli lu mel ni ndolleen al fihal wax wa te moom mushaariku mi aji bokkaaleeg lil fihli ñeel fihal ba fi wasni yi ci màndaxeem ka ahmada niki ahmad wa yasid ak yasid wa taxlib ak taxlib wa narjis ak narjis. Ba tey nee na la koy tax a nekk màndaxam fihal mën naa doon mu mel ne fihal ci jëmm ji nam taxawee nga xam ne boo ko dee xool na mu tëggoo mudaarihu dana ko tëggoo te it njëlbeen nga am na araf mudaarihu. Niki ahmad mënoo koo xàmmeek ahmad dana sant te dana nekk aw turu muy ahmad turu nit. Yasid gis nga ko te nuru yasid dana dolli. Taxlib turu giir la siiw na lool te gis nga te nuru taxlibu danga not ba dana not moom jigéen ja. Narjis tur gàncax la waaye gis nga nuru na fexal ak noonu ngi ko tàmbali. Kon ba tey jàppal ne bu fekkee lisim ba lisim la waaye daa am ci njëlbeen nga luy nuru arafu mudaarihu muy am sa tàmbali ko wala yaa wala taa wala noon te nam tëggoo boo ko dee xool fexal dana ko tëggoo, waaw su boobaa daal ne nekk wasnul fiili bu ca boolee di xalam nag daal nekk maa laa yansarif. Wa amal xadulu daal njengal foofu moom xuruujul ismi mooy génnuk lisim ba xan si xat yi walis tëggam nga al asliyati gay ko jóg cosaan.
Njengal moom ni ñu ko waxee ci wolof rek noonu la max naa mel, maanaam lisim bi tëggam amoon ci cosaan dañ ko caa jengal jële ko ca yóbbu ko ci geneen. Kon loolu mooy njengal. Saa yu lisim bi bàyyee tëggug cosaanam amee geneen tëgg rek loolu njengal la. Imma taxqiqan benn muy njengaluk dëgg-dëgg, léeg-léeg muy njengal goo xam ne amuñ ci nattable lu wóor a wóor la, amuñ ci luñ nattable moom. Ka uxaada mel ni uxaada bi firi ay benn benn, wa mawxada ak mawxada bi firi ay benn benn, wa tunaa ak tunaa bi firi ay ñaar ñaar, wa masna ak masna bi firi ay ñaar ñaar, wa tulaas ak tulaasa bi firi ay ñett ñett, wa matlasa ak matlasa bi firi ay ñett ñett, wa rubaaxa ak rubaaxa bi firi ay ñeent ñeent, wa marbaaxa ak marbaaxa bi firi ay ñeent ñeent, wa hakaza niki nii ilal xashrati ba ci baatu xashrati bi firi fukk. Day wane ne boo xasee ci rubaaxa marbaaxa saye boo jàll ci xumaasa maxmasa sudaasa masdasa subaaxa masbaaxa tumaana matmana tusaaxa matsaxa xushaara machara, mooy ba ci fukk. Baat lim yi moom seenu njëngal amul werante. Mooy fa innaxa naka ñoom maa doolat lu ñu jàngal lañ xan alfaazil xadadi jële leen ca baati lim ya al usul ya di ay cosaan mu karraratan mbir mu ñu la ñu baamu. Nee na ñi kenn ku ci ne benn baat nga daa am yaari tëgg rek fu xaala maf xaala, waaye ku ci mën doon rek tëggu boppam la, fu xaala maf xaala uxaada mawxada suna amas na sulaas mas mu wéy. Nee na ñii moom yii kenn ku ci nekk dafa nekkan baatu lim boobaa mu ñaari yoon wala bëti ko nag jengal ko ba benn bi mën a firi la ñaar ñi daan firi. Jox la ci misaal, fa aslu jaa al xawmu uxaada, cosaanal jaa a dikk na alxawmu nit ña uxaada mbir mi ay benn benn, bu la neexee firee ko fa aslu xawlika jaa al xawmu uxaada, cosaan la moo doon jaa oo dikk nañu waaxidan waaxidan mbir mu ñuy kenn ci gannaaw kenn. Xam ne kon waaxidan baatu lim boobu lañ baamu woon ñaari yoon muy waaxidan waaxidan. Ba tey wa aslu xawlika jaa al xawmu masna, jaa dikk na al xawmu nit ña masna mbir mu ñu ay ñaar ñaar, cosaan la moo doon jaa oo dikk nañu isnayni isnayni mbir mu ñuy ñaar ci gannaaw ñaar. Ñu jengal nag ñaari baat ñi soppi ko rek tëgguk fuxaala ni ki uxaada mbaa mafxala ni ki mawxada, wala bu dee ci isnayn isnayn ñu def ko sunaa mbaa masna, wala bu dee ci jaal xawmu salaasatan salaasatan ñu soppi ko jaal xawmu sulaasa mbaa maslasa, wala bu dee jaal xawmu arbaxatan arbaxatan ñu soppi ko jaal xawmu rubaax mbaa marbaax. Loolu moo ci doon cosaan, nga xam ne kon googu jengal moom amul nattawle. Wakasaa niki ni fil ba wax yi ci way des yi dalaa misaal rek waaxidan waaxidan isnayn isnayn wane ne ci topp yi noonu la salaasatan salaasatan arbaxatan arbaxatan xamsatan xamsatan sittatan sittatan mu ba ci xasharatan xasharatan ñu jàngale ko nag noonu. Wa imma taqdiran wala benn ci nattale kal axlaami ni ki xalam ya allati ya nga xam ne xalaa was ni fuxala nekk nañ ci màndaxim fuxala, ka xomara ni ki xomara wa zufara ak zufara wa zuxala ak zuxala. Man na am nag njengal nga doon jengal goo xam ne wóoru leen, dañ ko tolloole rek nattale ko rek ngir bañ seen takk-takk yi xëtt, waaye amuñ ca lu leen wóor. Niki mbooleem xalam yi nga xam ne ñoo tëggoo fuxala dañoo gis rek ñu jekki-jekki def leen maalaay sarif te ak xalam dong lañ ci gis, te xalam rek du benn sabab bu dëgër ba mën a wecc ñaar, ñu far tolloole ne kon dañ leen a jengal boole ci, te kon bu jengal ak xalam tasee mu daal nekk ñaari sabab. Mooy fa innaha naka ñoom lamma sumihat ba nga xam ne déggeef na leen mam noo xasan ñu li ñu tere mën a sarfi ci soppi, walay sa fiiha te dir muy nekk ci ñoom xillatun sabab zahiratun bu di aji feeñ, man na xayrul xalamiyati ndari xalam nga, man na it xayral xalamiyati qaddaroo lañu nattale fiiha ci ñoom alxadara njengal ga, wa annaha ak naka ñoom maa adoolat luñ jengal lañ xan xaamirin jële ci xaamir, wa xan zafirin ak jële ci zafir, wa xan zahilin ak jële ci zahil. Nee na mboolem xalam yi tëggoo fu xala dañoo gis rek ñu soppiku te gisuñu lu may ak xalam, ñu jàpp ne kon cosaan la faahil la woon, ñu jàngal ko ba muy fuxalu. Mel ne xomar ngi bàyyikoo ci xaamir, zufar bàyyikoo ci zafir, suxal bàyyikoo ci saahil. Xomar turu nit la, siiw na. Zufar ba tey turu nit la. Zuxal nag turu biddiw la bu siiw, xalam la ca biddiw boobee. Kon yi nga njëkk a wax muy baati lim yi Yaari sabab ya tax bu ñu soppiku mooy alxadlu wa sifatu, dañoo boole ñu jàngal leen ñuy sifa boole ca. Yi tëggoo fuxalu nag ni ki Omar ak Zufar ak Suxal moom ngay jàpp ne dañu di xalam ba noppi ñu jàngal leen, kon xalam ak njàngal ñoo fa tase. Wa am matta anis ndaal njigéenal fa huwa moom xalaa salaasati aqsaami nekk na ci ñetti xaaj. Ta'niisun jigéenale bil alif ci alif, wa ta'niisun ak jigéenale bittaay ci taa, wa ta'niisun ak jigéenale bil maxnaa ci maxnaa. Tey ne woon jigéenal bokk na ci yi tax baat bokk ci maalaayin sarif. Mu ne jigéenal boobu nag ñetti xaaj la, daañu ko defee alif, daañu ko defee taa, daañu ko defee ci maxnaa, mooy baat ba ci boppam lañ ko tuddee doon jigéen. Fatta anisu jigéenal ga bil alif ci alif yem naaw dana tere asafa soppi ga mutlaxan ak nu mën di demee. Sawaawun wa yemoo la kaanat moo xam nekk na al alif alif ga maqsoratan di bu ñu xasru ka xublaa ni ki xublaa bi firi aji ëmb, wa marda ak marda bi firi way tawat jam xu marid la, wa zikra ak zikra bi firi ak fàttaliku mastar la moom. Aw kaanat wala mu nekk mam doodatan di bu ñu bijji ka saxra ani ki saxra bi firi ab àll, wa xamra bi firi aji xong te fekk muy jigéen, wa zakariya bi tur yonante, wa ashiya bi firi ay yëf. Nee na jigéenal ak alif moom benn sabab la, waaye dafa dëgër ba wecc ñaar, foo ko fekk ci baat rek baat ba nekk maa laayin sarif. Mën naa nekk alif gu ñu xasru mu war yanara, mel na gi nekk ci xoblaa ak marda ak zikra, wala muy gu ñu bijj. Gu ñu bijj mooy mujj ga nekk tikkin, alif jiitu ko gu ñu xëcc, ki saxra, xamra, zakariya, ashiya ak yu bare bare. Wa haadihi xillatu bile sabab hiya moom alxillatu mooy sabab ba ak taaniyatu bay aji ñaareel minal illatayni ci ñaari sabab ya, allatayni yaar ya nga xam ne kullu waahidatin benn bu ne min huma ci ñoom ñaar tam naaw dana tere asarfa soppi ga wax daxa moom rek, fa taqumu te muy taxaw maqaamal illatayni taxawaayu ñaari sabab. Nee na juróom-ñeenti sabab yi nga waxoon yaar rek ñoo ci dëgër ba kenn ku ci ne foo taxaw rek wecc fa ñaar. Waxam na benn ba bi ba mu njëkk a tudd muy siixatu muntahal jumoo, kii nag mooy ñaareel bi mooy jigéenal ak alif foo ko fekk benn sabab la waaye dafa dëgër ba wecc ñaar, baat bu ko amee rek daal di bokk ci maa la insarif. Wa amatta anis daal jigéenal ga bittaayu ci taa fayam naaw dana tere asal fa soppi ga maxal alamiyati bu àndeek xalam. Sawaw ma yemoo la kaana moo xam nekk na xalaman di xalam li mu zakarin ñeel luñ góoral ka talxata niki talxata, aw li mu annas ni wala ñeel luñ jigéenal ka fatimata niki fatimata. Nee na baat buñ ko jigéenaleeg taa bi ca boolee di xalam rek dal nay am ñaari sabab yu koy tee soppiku, mooy jigéenal gaag taa mooy benn ba ak doon gam doon xalam. Mën naa am nag góor moom ko niki xamsatu ak talxatu, baat bi ci boppam rek mooy jigéen ndax taa ji waaye ka ko moom moom góor la, bu ko tee doon maa laañ sarif. Mën naa am nag far jigéen moom ko nga xam ne kon jigéen la ci baat ak maanaa niki fatimatu, jigéen ko tur ba noppi mu am taa boole ci. Wa amma ta anis daal jigéenal ga almaanawi gay ko jug maanaa fa huwa moom kat ta anis mi ngi mel ni jigéenal bitaay ci taa fayam naxu dana tere soppi ga maxal alamiyati bu àndeek xalam. Jigéenu maanaa mooy baat ba amul taa amul alif waaye kañ ko tuddee jigéen la, loolu mooy jigéenu maanaa. Kooku nag faaw da cee boole di xalam moom it doora doon maa laañ sarif. Ko defee jigéenal ga ci maanaa di benn sabab, xalam ga di sabab muy ñaar, waaye moom day ami sart. Laakin waaye bi sharti an yekkoona ci sart bu nekkee al ismu lisim ba saa idan di aji ëpp ala salaasati ahrufin ci yetti araf ka suxaada ni ki suxaada. Dañuy sart faaw arafi baat booba ëpp yett, ni ki suxaada mat na ñeent ak lu mel ne Zeynab ak Mariam yooyu yëpp ëpp na ñett mat na ñeent, loolu baax na. Aw sulaasiyan wala muy sulaasi yu muharrakal wasati judi yuñ maas ab digg. Ba tey bu dee yett képp itam baax na, waaye dañuy sart kon digg ba bañ a maas maas ka nekk. Maas gi wax lañ ci jublu mooy rek maas yet mbaa lonk te bañ a maas maas ka nekk. Ka saqara mel ne saqara, saqara turu sawara la, sawara dañ koy jigéenal kon nag jigéenu max naa la, te digg bi muy xaaf gi maas yet moo fi nekk, ba tey loolu baax na, dañ ko daal ihraab maa laañ sarif.
Aw xajamiyan wala muy ko jóg làkk ka joora ni ki joora. Ba tey sax bu fekkee te araf la digg ba sax maasul maska yet mbaa lonk, waaye baat ba ci soxla ci làngu arab ak làkk la ba tey baax na. Ni ki joora, joora ab dëkk la rek noonu, waaw gi moo nekk digg bi te gis nga ne maasut yet maasul lonk, waaye ndegam ak làkk la kon baax na ba tey daañu ko ihraab maa lañ sarif. Aw man xoolan mbaa mu luñ toxale minal muzakkari bàyyi ko ci góor ilal mu annas jëm ci jigéen. Ba tey bu fekkee yett kese la yee nga waxoon yëpp amu ci, waaye góor a ko njëkkan tudd mu mujj jox ko jigéen nag ba mu nekk xalam ci jigéen ja ba tey baax na. Kama ida summiyat ni ki dem tuddeef na imraatun jigéen bi saydin ci sayd. Xam nga sayd tur góor la, boo ko wëlbati tudd ko jigéen mu daal nekk jigéenu maanaa. Bu ca boolee di xalam nag am na ñaari sabab, waaye la nga sartoon ne na digg ba maas mbaa mu nekk ak làkk doon ci dara, waaye na yàgg góor ko moomoon nga toxale ko jox ko jigéen. Loolu ba tey kon lu mel ne saydu fekkoon ne da nga ko toxale ci góor jox ko jigéen ba mu nekk ci xalam, da nga ko ihraab ba tey ihraab maa laa sarif. Tey lim yëkku ndem amul nag shay'un dara min zalika ci loolee ka inda ni ki inda wa daada ak daada jaasa kon dagan asarfu soppi ga wa tarakuhu ak bañ gaa soppi. Bu wute moom bañ gee soppi kat al ahsanu mooy la gën a rafet. Su fekkee ne baat ba bu ñu njigéen jigéenu maxnaa yee nga waxoon yëpp amu ci, ñetti araf dong la, te digg ba la nga waxoon maas lonk mbaa yet amu ci, te it nekkul làkk, nekkul tam luñ toxal ci góor jox jigéen. Mel na hind ak daad, hind boo ko seetloo yet dong la, te nuun gi maasu yet mbaa lonk, te it nekkut lu jox ci làngu arab, ah kay làngu arab dëgg la, kon nekkul làkk, te it nekkul lu toxale góor jox jigéen. Su boobaa mën na ñaari anam, bu la neexee boole ko ci nangoo soppiku di ko xafale kasara di ko maas yaari maas ko, bu la neexee itam bañ koo soppi di ko xafale fata di ko maas genn maas ka. Li gën nag mooy nga def loolu mooy watar ko ji boole ko ci maalañ sarif di ko xafale fata te bañ koo maas yaari maas ko. Di ko nee ma ko maase ka inda wa da da, noonu gën nga ne woon ka indin wa da din, te lu ci nekk mën naa nekk. Waaye ndegam lu metti metti yaari sabab ngi ci, mooy jigéenu maxnaa la te xalam la rek, la gën mooy nga sàmmonte loolu boole ko ci maalañ sarif jàng ka inda wa da da. Wa amma taarifu ndaal taarif fal muraad lañu namu bihi ci moom alxalamiyatu moo di ak xalam rek. Dafa tuddoon taarif ci sabab yi mu ne la mañ ko waxee itam xalam rek lañ ci jublu. Moom nag faaw day ànd ak kenn waaye moom dong du taxa bokk ci maalañ sarif. Watam naxu dana tere asarfa soppi ga maxa wasnil fihli bu ànd ak màndaxam fi'al. Su fekkee ne baat ba nu mu tëggoo fexal la ko jagoo mu boole ca nag léegi di xalam boole ci daal di boole kon ñaari sabab ka Ahmad ni ki Ahmad wa Yasid ak Yasid. Xam nga Ahmad dafay màndaxam fi'lu mudaari'u, Yasid noonu boole gi mu ci boole di xalam nag kenn ku nekk ñoom ñaar doon nga mu doon xalam boole ca moo ko tax a doon maa lañ sarif. Wam xaal xat li ak ba ànd ak njengal ba tey njengal bu ca boole di xalam mu ñaari sabab, njengal ga sabab la xalam ga sabab la. Ka Omara ni ki Omara wa Zufara ak Zufara dañuy xalam ba noppi ñu njengal leen boole ci njengalu natale. Wa ma xatta anis ak ànd jigéenal, xam nga waxoon nga léegi ne jigéenu taa ak jigéenu maxnaa ku ci ànd ak xalam mu daal doon ñaari sabab, moo tax mu ne wa ma xatta anis yi. Wa ma xat tarkiib ak ànd ak toggale ga almas ji kay ko jaxase, toggale jaxase mooy boole ñaari baat te ihraab bay feeñe ca baat bu mujj ba, bu ca boole di xalam nag moom fekkee way yi mujj ca ñu ihraab ko ihraab maa laañ sarif ni ki maa di karabu mbaa baax la bakku, bi ci way yi mujjee na ñu binaa ko ci kasara moom ni ki siibo yi. Wa maxal alif ak ba ànd ak alif wa nuuni ak noon ka Usmaan mel ne Usmaan dafa jublu ànd ak dolli ko alif ak noon la bëgg a wax. Su fekkee baat dañ caa yokk ci mujj alif ak noon bi ca boole di xalam boole ci, kon day boole ñaari sabab mooy dolli ko alif ak noon ak xalam nga. Ka Usmaan mel ne Usmaan ni ki Usmaan ak Marwaan ak yu demee noonu, yooyu alif ko noon nga yokk ci mujj ga ak xalam nga moo leen tax a doon maa lañ sarif. Wa maxal xajamit ak ànd ak làkk kama sa yeeti ni mu xasat dikke, ba tey xalam dana ànd ak làkk daañu ko leeral. Baat bu doonee baat bu juux ci làngu arab di xalam boole ca di daal di boole ñaari sabab daañu ko leeral. Wa amma tarkiib bu ndaal tarkiib Fal muraad lañ namu bi ci moom ak tarkiib mooy toggale ga almas ji kay koy jaxase almaxtuum ga di buñ mottalee bi xëy way ci lu way ka baax la bakk ni ki baax la bakk waa xadramawta ak xadramawta. Toggale jaxase mooy boole ñaari baat te ihraab bay feeñe ca baat ba ci mujj ni ki baax la baat la, bakku baat la, xadra baat la, mawtu baat la, maa di karabu maa di baat la, karab baat la. Waaye ihraab baa ngi feeñe ci bakku ji ci bu dee baax la bakku ak mawtu ci bu dee xadra mawta ak karab bu dee ci maa di. Loolu mooy toggale jaxase. Bu ca boole di xalam nag mu daal doon ñaari sabab baat boobu bokk ci maa la yansarif. Lu may nag mujj ga nekk wayhi bu matee wayhi moom ni ki siib wayhi dañ koy binaa ci kasara te bañ koy ihraab maa la yansarif. Wala yam naxu du tere asarfa soppi ga illaa ma xal xalam yet ndare mu ànd ak xalam, maanaam balaa nekk maa la yansarif nag doon xalam boole ca. Wa amul alifu daal alif ga wa nuun ak nuun nga as-saa'idataani ñi di aj dolliku fatam naxaan danañu tere asarfa soppi ga maxal xalam yeti bu ànd ak xalam. Ka Imraan mel na Imraan wa Usmaan Usmaan wa maxa sifati ak ànd ak sifa ka sakraan mel na sakraan.